Mbokki Sénégal, man la président Mbaye Ndiaye, président ASCODEM, muy association bi nga xam moo lëkkale mboolem délégué marché yi nekk ci biir Sénégal. Maa ngi wax ci turu suñu tête de liste Birane Yaya Wane, mi nga xamante ni moo jiite secteur privé. Xam ngeen ni le 17 novembre bii ñëw 2024 dafa am jongante yu mag ci réew mi pour dem Assemblée nationale. Ñu bëggoon nag biir réew mi ak bitim réew na ñëpp woteel secteur privé. Lu tax? Xam ngeen ni secteur privé àndul ak benn politicien. Ñi mu àndal mooy opérateur économique yi nga xam ne ñoo ne ci biir réew mi di jaay ak a jënd, ñoom la àndal. Te seetlu ngeen ni jafe-jafe yi am ci wàllu commerce, dégg gu ma kenn ku ko wax ci ñu xëccoo baatu assemblée yi. Marché yi ñu ngi lakk ci biir réew mi, lakk gu metti, ay milliards dafa yàqu, kenn amu ci solution. Yemuñu ci loolu, marché ambulant yi ñu ngi leen di yëkkati ci kenn yóbbuwu leen fenn, ñooy taxawaalu te ci réew mi la ñu dëkk nag, yoroog njaboot. Te xam ngeen secteur privé nag, képp kuy jaay ak a jënd ak foo mën a nekk, moo xam da ngay importer ay bagages wala ngay exporter ay bagages, loo mën def di jaay jënd ci biir réew mi rek, yaa ngi ci biir secteur privé. Ngeen xam ni li leen naqari assemblée, ñun dong ñoo leen ko fay jooyal, mu suñu leader bi nga xam te mooy Birane Yaya Wane, nga xam ne moo jiite secteur privé ci Sénégal ak bitim réew. Kon maa ngi ñaan buñ ci egg ak jàmm na ñëpp wooteel secteur privé. Waaye ñu ngi masaw bu baax ñi nga xamante ni mii suñuy doom lañu te Yàlla def ñu seen ñu faatu ci ndox mi, ñu ngi ko jaal seen i mbokk. Ba tey ñu ngi masaw mboolem ñi nga xam ne ndox mi dafa nangu seen kër ci Touba ak ci Fuuta lépp, ak ci nga xam ne wala bi moo ñëw yàq tool yi, yàq kër yi. Ñu ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo ko wàcce, Yàlla na ko delloo ci jàmm te ku ñu delluwaat sago ci barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi nga xam ne daal réewum Sénégal buñ ci egg ak jàmm na ñëpp wooteel secteur privé. Lii nag mooy secteur privé, mi ngi nii. Birane Yaya Wane moo ko jiite, yomb naa xàmmee, mi ngi nii. Koy wote bii ngay wote secteur privé, mu fajal la sa jàngoro fa ñuy fajal soxla yi, muy Assemblée nationale. Bu soobee Yàlla, li ngeen bëgg lépp daañu leen ko fa waxal ci kàttanu Yàlla ak yonent bi. Ñu ngi ñaan buñ ci egg jàmm ne ñëpp wote secteur privé, bu leen kenn nax. Jërë ngeen jëf.